Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum mbokk internet yi. Maa ngi nuyu ñëpp ku ci nekk turam ak santam, di la wax dal jàmm sur ma chaîne YouTube Baye T3. Bon, comme ni ma la ko waxee woon rek, du ñu yem ci tuto yi kese, tamit du ñu yem ci vidéo yi kese, mais ay youtubeur lañu. Lépp lu dugg ci YouTube bi rek, ñun suñu wàll mu ngi ci te dañ cee war a wax. Tey nag dañ leen indil concurrence. Bu ñu ñëwee moo concurrence Sénégal léegi bëri na fi. Récemment rek Dip Doundou Guiss ak Ngaaka Blindé laala nañ fi. Boo nee concurrence, sa xel day dem ci Wally Seck ak Sidi Diop bi nga xam ne récemment ñoo lëmbee jamono. Bon nag tey ñu ñëw pour wax ci Sidi Diop ak Wally Seck. Avant tout, dinaa dégg lu ne parce que showbiz laa dugg, ñuy béggee suñu grand bi nga xam ne mooy weesoo. Tey bu ñu amee fi toog fii di wax moo tax di leen wax di ngeen ma saaga, mais man maa li ma bëgg la wala ma ci saagee tamit du ma metti. Wax leen lu leen neex ci commentaire, yéen a moom seen commentaire bi, yéen a moom seen téléphone, yéen a moom seen connexion. Boo toogee saaga tamit du ma baalee kuy, mais li nga xam ne mu ngi war a wax dañ koy wax. Tey nag su ma ñëwee di wax, damay wax ci Sidi Diop, son yi nga xam ne mujj naa génn, def na benn EP, waaye tamit def na benn EP. Ñu nekk ci concurrence ba nga xam ne dafa neex, man noonu laa ko bëggee, affaire yi day jax na ñi nga liggéey bu amul concurrence du dem fenn, xam nga. Mais Sidi, dañ lay wax benn affaire, yow ñu nekk sa ginnaaw di la ruux, xoolaatal sa bopp bu baax a baax a baax, parce que tey boo demee ba egg si fii, Wally am na ci, même bu dee tuuti sax, Wally am na ci part, ndax fii nga doon ñëw Wally dina yéegal ay concert ba tey ñu bëri xam na ci, nga ñëwaat ci ginnaawam di concurrence ak moom. Sidi, demal nga xoolaat sa entourage, dama xoolaat sa ginnaaw, demal nga liggéey te nga bàyyi li ngay def. Wally Seck génne na benn son, yow nga dem génne même son bi, ñu dem déglu son Wally bi. Wally génne na ko 4 jours avant, yow dem yow bi nga dugalee son bon na un jour, ñu dem déglu son Wally bi, après ngeen dégluwaat tamit son Sidi Diop bi, ñu ñëw ñu continuer.
Dem nga dem ba mu yàgg nga fàttali war xamatoo mën a toog maandul yow bu ko ba mu te bu ko teg mu seer, yow bu ko ba mu te bu ko teg mu seer.
Di nga dem ba mu yàgg nga fàttali war xamatoo mën a toog maandul yow bu ko ba mu wee te bu ko teg muy seer, yow bu ko ba mu wee.
Kii moo ngi wax fee, kii moo ngi wax fële, mais Sidi Diop, demal nga liggéey, da nga bàyyi concurrence. Booy ko dañ naan diir, da ngay diir koo xam ne ko yenn tolloo mbagg. Wally instant bi nii dépassé na la sax, dépassé na la. Fan Sidi Diop leen wax leen lu leen sax, mais Wally dépassé na Sidi Diop. Xam naa moom du neex ci dégg-dégg, mais ñun dañ ko teg nga xam ne dafa wóor. Sidi, demal nga liggéey, ku la ko waxul da lay nax. Demal nga liggéey moo gën nga da ngay concurrence. Instant bi ñoom iroo naañu, xam nga ay ñoom Pawlish Mbaye, ay ñoom Maxu Poobar, ñooñu nga war a concurrence ak, mais du Wally Seck, pas Wally. Demal nga liggéey moo gën nga topp ci ginnaaw Wally. Lii da lay tànnal nag li nga di ngay ko bu la neexee tamit leen neex ñoom dinaa dégg loo neex, mais su ma baalee kuy loolu moom dama ko teel wax, saaga leen, demal lu leen sax, demal nga liggéey moo gën. Wally mi ngay kiiwal, Wally dépassé na lu yàgg. Sidi, demal nga liggéey moo gën. Wally Seck tamit di la wax benn affaire, yow tamit liggéeyal, parce que ñi nekk sa ginnaaw ñoo bëri. Fii faraluma kenn, amul damay ñëw pour wax fi Wally Seck laa faral wala Sidi Diop laa faral. Ñoom ñëpp man bañ na ko man ko bëri, ñëpp laay déglu, mais Sidi, demal nga liggéey moo gën. Ñi topp sa ginnaaw du la ruux. Waa suba teel yow gars yi dañu lay ruux te ñoom buñ pare après ñooy daw bàyyi la ci. Demal nga liggéey moo gën sa concurrence bi nga nekkee. Ku la ko waxul nag du lay nax, daal sàcc bi nekk di plagiat yi mooy loolu.
Mën nga liggéey. Waaw, loolu moo nekkoon vidéo bi. Première kilo woon nag décortiquer di ngeen wax saaga, ngeen wax leen neex, mais je m'en bats les couilles. Abonné leen, bu fekkee vidéo bi neex na leen, ngeen laal pouce pa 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 pa.